Seex Mamadou Fadal, Sëriñ Tuubaa mooy waajuram góor, Soxna Awa Bousso mooy waajuram jigéen.
Mi ngi gën a jamono atum 1886 fii si dëkk bu sell bi di Touba. Waaye bi mu gënee jamono, borom Touba dane lu mu guddi guddi na dem fanaane Daaru Salaam, te fii ak jant bi sax bu ko kenn jox toqantal. Mook Seex Mamadou Moussa Mbacke, borom Touba moo leen dalal jàng si loxo boppam, waaye Maam Cerno Birahim moo leen yeggale seenu jàng te yar leen, jàngale leen si xam-xam. Sëñ Fallu Mbacke daan na wax naan suñ Baay Cerno mooy jàngal bañ a ar mu yar ñu bañ a mëri. Atum 1903 bi borom Touba jógee si géej gi ba dem Gànnaar, Cheikh Modou Fadal Mbacke ànd woon ak Cheikh Modou Moustapha ñi dem Gànnaar ngir sàkku ji fa xam-xam. Borom Touba xamoon na ne Gànnaar bëriwoon na borom xam-xam yu fi dajale, ñoom ñu ñëw fa ngir sàkku ji fa xam-xam. Waa Serigne Touba wutaloon la ay tool ñu fay xëy dafay gont, ndax Gànnaar sa yoo jamono métti woon na lool te deen doon tërbiwaale, ndax ñoom ñoo jaay seen njureel jënd ko taalibe. Le 7 mai 1907 si la àndoon ak borom Touba dem sa Thiéyène Jolof. Foofu la jébbaloo, foofu la waxoon borom Touba waxoon bi siiw jooju, daan na ko: "Mbàkke, jaay naa sama njureel jënd ko taalibe." Kon boo nee Serigne Fallou, da nga naan Serigne Fallou Mbàkke doomi Cheikh Ahmadou Bamba, waaye da nga naan Serigne Fallou Mbàkke taalibe Serigne Touba. 1913 Serigne Fallou bind 28 kaamil jëbal ko Serigne Touba. Ba 1925 mu dëkk Fréer Kerel bu ndokk ba gis ko. 1927 Serigne Touba wuy ji Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, Cheikh Mamadou Moustapha wuute ko si jal bi, mu ànd ak Serigne Moudou Moustapha si liggéey bi, indi jële carrière bi ndokk xeer wi indi ko Touba. Atum 1928 si la Cheikh Mamadou Fadel Mbacke ànd ak Cheikh Mamadou Moustapha ñu teg première xeer jumaa ji. Si ànd moom tamit si la dem Màkka ànd ak ñii: Maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan, Serigne Takko Mbacke, Serigne Mbacke Bousso, Serigne Ibrahima Dia, Serigne Moulay Bousso, Alxaaji Mayoro Fall ak Serigne Ahmadou Ndiaye Diop. 1945 si la ñëwee nag nekk xalifa Serigne Touba, nekk deuxième xalifa. Cheikh Modou Moustapha ginnaaw bu mu wujjee Yàlla suñu borom 1945, Cheikh Modou Fadel bi mu toogee dane: "Ana sama mag ji baax li mu daan def?" Ñu ne ko: "Diir bi wut Serigne Touba de mosu jëfee bindal jaam benn barkaar." Mu ne: "Man li gën a gaaw laa def." Ñu ne ko: "Mbàkke, loo def?" Mu ne: "Man damaa woo malaa koy bind barkaar ba mu ñëw, ma ne ko: ana xalima ga? Mu ne moo ngi. Ma ne ko tàlli damm." Atum 1947 si la Cheikh Modou Fadel sumbal liggéey jumaa ji, yeggale ko, inauguré ko, tabaxaat beneen soore bu si bokk doon muy Lamp Fall. Bi mu noppee mu ne: "Ana ko xam soore bi ma koy tuddee, mu jox la 1000." Ku ne di wax sa xalaat. Cheikh Modou Fadel daal bëggaat junne, daana xamoon li ma koy tuddee, daana soore bi tuddee naa ko Lamp Fall. Te Cheikh Ahmadou Bamba bi mu gisee Serigne Cheikh Ibrahima Fall Mbacké Kajoor muy ñëw, dane almisbaax, mag ñëpp daw di wutib làmp. Mu leen: "Déedéet, kee di ñëw mooy làmp bi leeral yoon wi." Serigne Fallou mooy yeggale jumaa ji, miire armeer yi, woote màggal gi fii Touba. Cheikh Modou Fadel bëri na ay lettres yu mu daan jot ñu ñuy sàkk ndimbal, daan jël lim am ak lim xam lépp def si. Mënoon a muñ lool, xajoo woon ñëpp, moo tax ba ñëpp bëggoon ko si jëmmam ji. Drapeau Sénégal mooy vert jaune rouge, Cheikh Modou Fadel moo ko fiir. Vert ba mooy du vert kenn, son ba du sonal kenn, rouge ba du rusloo kenn. Moo tax si nekkam ñëpp amoon si moom cofeel, mooy murit bi, laayeen bi, tijaan bi, xaadir bi, ba si ñaago bi sax daa bëggoon Cheikh Modou Fadel. Am na bis murit nekk si biir jumaa ji di liggéey si biir jumaa ji, Sëñ Fallu toog si biir jumaa ji ba yàgg mu seen Iblis mu sol benn tengaat de, sol ay laxasa, solu takk laxasaay gi, takk ndigg li. Sëñ Fallu daan ne: "Woo leen borom tengaat bi bële." Ñu woo ko mu ñëw, mu daal di rëpp si kanam Sëñ Fallu, simi tengaat bi. Sëñ Fallu daan ne ko: "Waxal yow li nga fi liggéey ñu fayale ko nga dem." Si Iblis ne ko: "Man may taalibe Sëñ Tuubaa di liggéeyal borom Tuubaa, nga ne dinaa fay yow." Ñu ne ko: "Waxal yow, ku ni fay nga, ku ni fay, ku la fay nga dem." Iblis na Sëriñ Fallu: "Yéen kenn mënu leen ndax fay ma li ma fi liggéey." Sëriñ Fallu di génn di koy fay, muy konne ba ne ko mat na. Iblis jug dox ñetti jéego, réer jaam si kaw jaww ji. Sëriñ Fallu daan ne: "Xam ngeen kee di dem?" Ñu ne ko: "Déedéet Mbàkke." Sëriñ Fallu ne leen: "Kee Iblis la, fu ñu liggéeyal Yàlla di ñëw dafa ñaxam, ëllëg mu jël si ko. Moo tax jumaa yeeg jàkkee di am xuloo xeex, waa ji jumaa du am xuloo, du am xeex. Maa koy liggéey téyel ko Sëriñ Tuubaa ba ëllëg yomal xiyaam ma jox ko." Liggéey jumaa ji ba mu yegg, le 7 juin 1963 si la Cheikh Mamadou Fadel inauguré jumaa ji, tijji ko, julli fa lu tollook 1331 aljuma la fa julli. Diir mi wut Serigne Touba benn jumaa ji yeggee, 9 aljuma la fa julli wut si nekkam, wut ku ñuy wax Serigne Bassirou Imam mu wuti ko si loolee. Cheikh Mamadou Fadel wuye ak téléphone moo ko fi indi. Le 31 décembre 1966 la mujjee yëkkati kàddoom jëmale ko si boobu nguur gi fi nekkoon sa jamono yooyu, te mooy président Senghor. Mais 1968 si la mujjee yëkkati kàddoom jëmale ko si murit yi ngir soññiwaat leen, ñaax leen si liggéeyal borom Touba bi. Guddig 6 août 1968 si la Cheikh Modou Fadel wàcc liggéey, wuy ji Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Doomi soxna Awa Bousso ji, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ñu jëm nag bis bi nga xam ne bis bi ñu koy fàttaliku la, mooy Kazu Rajab. Yàlla nañu suñu borom defal tawféex ak dégg ak topp.